Ci leeral gu am solo ci laaju mbokk moom. Mbokk mi day laaj ne ki mënta mokkal taaya. Nee na moom jéem naa mokkal taaya ba son, waaye da ko mënta mokkal, doonte julli gi moom tubaarakàllaa mi ngi ciy góorgóorlu, waaye nag taaya daal la mënta mokkal. Kooku bu eggsee ci barabu taaya moom nan lay def?
Waa ki mokkalul taaya day, li nga wax rek lay njëkk a def mooy góorgóorlu ja, ndax bu doon suñ mbiru adduna yi daanaka loo ca mënut wala nga war ko caa xam, da ngay góorgóorlu ba xam ko. Kon te taaya nekkul lu jafe lool. Jàpp naa ne bu ci nit defee yitte, lu mu yeex yeex yeex, xanaa boobee 3 fan war na ko mën a mokkal, wala boog bu xelam naqaree xanaa semaine war na ko mën a, ndax bariwut taaye bariwut. Léegi nag diggante boobu nga xam ne moom mi ngi koy jàng te mënagu ko, mu ne am ku koy jiite moo gën, ndax mu mën ko yóbbaale ci lépp. Bu fekkee loolu mënta am nag, kon jotaayi taaya ji toogaay bi rek lay indi. Bu demee ba bu jullee ñaari rakk daal, na toog ab diggante boo xam ne mënoon na fee taaya, subbaa loolu rek lay def, waaye rek dara du ko war nag, sëñ Fall.
Ndax mën na faa julli, def julli ci Yonent bi ku ko soob wala yu mel noonu?
Waa julli ci Yonent bi, xam nga dañ koo taamu ci jotaay bu mujj ba, waaye digle wuñ ko ci jotaay bu njëkk Jotaay bu njëkk mu attaxiyaatu ba abduhu rasul lañ fi taamu.
bi.
Kon bu fekkee mënu ko, na indi jotaay bi. Bu demee ba ci jotaay bu mujj ba tam man julli ci Yonent bi nag, mu indi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
mën naa jot Tabaarakallah, sëñ Alioune Badara, ci leeral gu am solo googu mbokk mi.